Jub, jubal, jubbanti moom la ñu woo. Dafa am nag ñoo xam ni ubale woon nañu ci wàllu information ndax seen ay def-def fii ci Sénégal, te ñu mel ni dañu leen a fàtte tranquillement, ñu ngi aj seen ay tànk tëdd seen njoowaan. Abdou Karim Sall nekkoon na ministre yor lu jëm ci wàllu environnement. Sénégal ñàkk lu toll ci 45 ci ay milliards ci francs CFA, ndax ñu ne ay ngànnaay la ñu jënd te ba léegi gisuñu yooyu lay ngànnaay. 45 milliards. Abdou Karim Sall bu weesoo dossier boobu, am na itam beneen dossier boo xamante ni bii suñu ay kéwal nekk patrimoine national, maanaam ñun ñoo ko moom, suñu ay parcs nationaux ñoom ñoo moom yooyu lay kéwal, mu jël ko yóbbu ko ci parc boppam. Sénégalais yi wax nañu bay bëgg a dee, mujjul fenn. Dossier yu am solo yooyu ci la Ahmed Aïdara dellu siwaat pour xamal nguur gi ne leen ndax jot ngeen ci enquête ba, buñ ci jotul dem leen yundulu ko, parce que moom itam def na fi lii te 45 milliards du caaxaan. Ñu seetaan El Hadj Ahmed Aïdara ak 2A TV.
Milliards yoo xam ne dañu koo def ci ay ngànnaay. Ngànnaay waa léegi suñu ngànnaay.
Ana ngànnaay?
Waa ñun suñu arme ban ministère la?
Forces armées.
Du forces armées. Waa léegi ngànnaay lu muy def environnement?
Environnement, waaw, loolu tam jar naa laaj.
Loolu tamit problème la de.
Waa gori garab rek lañ la dénk ak garde ak ndànd foy foy bu ko kenn gor. 45 milliards armement.
Ak ngelaw li.
Damaa foog ne xanaa dañoo jëndoon ay drone yoo xam ne pour ngelaw li bu waree def nii ñu ne ko ñii ñoo àppoo vent, drone yi nañ tourner vent bi.
Ngelaw bi war a dem est na dem ouest.
Wala
Xëy na drone bi loolu la doon gérer.
Ah, eaux et forêt de, waaye eaux et forêt de buñ tiiree du metti kenn, comme que kéwél yi fa lañ ko dibee.
Ku dibi woon kéwél yi?
Ministre environnement ba dugal turam de.
Waaw, problème kéwél tamit amoon na ci réew mi.
Ministre boobu moo doon jëmbat garab ñi lal ko si jaar wala kooku.
Sénégal de problème kéwél amoon na fi.
Sénégal problème boo xalaat am na Sénégal.
Wax dëgg, loolu tamit fàtte nañ ko de.
Mansour Diop naan ko suñu kéwél yi nga dibi, suñu xamoon yàpp kéwél li mu chéré.
Seen réew mi du neexee rek leen.
Problème kéwél yi daa indi tous les journaux.
Benn mbokkam damaa mujj woon ndeysaan ñu ma dimbali ñu amet nga bàyyi kéwél yi. Saa yu ma xëy ne kéwél yi dina génn. Yàpp bi non, yàpp bi leen nay mën a ne de kéwél yi moom dee nañ ba pare moom te dibi nañ leen. 19 millions de Sénégalais moom ku ne ñii dinañu ñam res, ñii ñam yàpp, ñii ñam ci bopp bi. Cere.
Ñii ñam yeel.
Ñii ñam yeel, ñii supp, même ñi nga xam ne der bi sax.
supp,
Mais ala kulli alim, même bu jee ku ci nekk da ngay ñam ci ñeex bi.
Ñam ci.
Bu ko amul.
Ñeexu kéwél.
Ñeexu kéwél.
Ndaw ñeexu, ndaw ñeexu mu ñeexu.
Supp national la waroon def de, ñëpp ñam ci.
Supp national.
Supp national ñëpp ñam
Woo moom nga maani.
Waaw, jël
ñu ni kéwél lay doon ca ba muy moom.
Waaw, mais non, mais kaay ma wax la benn affaire de. Leen de leen dinaa lu xamal de affaire moom sa waay boo bëggee dégg dëgg. Ah, mais nag aussi tamit, ah, en tout cas de dégg naa ak a seer. Dañ ñu koo mayoon.
Dégg naa cher na de.
Kéwél yi.
Dañ ñu koo mayoon laa la wax.
Oryx yi.
Dañ ñu koo mayoon. Mais sa waay gars yi bëgg a waay yow. Non, loolu dafa seer.
Ñoo xam lu neex nag.
Waay yow, yàpp nii rek nee nii dafa seer, waxoon duma la yàpp kéwél nga jël ko dibi ko.
Kon kay sénégalais yi 900 000 yi ñu amee li ñu war a fay, nañ génne xaalis, ku ci nekk génne ci sa xaalisu kéwél. Xam naa ku ci nekk ay 600 moo lay des ak 500. Xam nga yow war ngaa fay 900 000.
Dina gën a tuuti. Boo ci mayee, boo ci moyen yële.
Man ci yow laa ko yaakaar.
Ci
Boo ci mayee kii ya.
400.
Da ngay tooñ.
400 yi déjà mooy 900, 500 la.
En tout cas daal loo ci mënti dégg mooy mbir mi daal kéemtaan la.
Sénégal lu ne xew na fi nag, honorable.
Voilà, muy njàngatum El Hadj Ahmed Aïdara. Xam nga humour bi ak matinal bi, mais li ci am solo moom, comme ni ma ko xamee toujours, muy génne li doon actualité yi, information yi, nit ki mën ko jot ci façon bu dal ci suba gi. Wax na lu am solo muy 45 milliards francs CFA, ay armes yu ñu joxoon Petit Boubé la. Petit Boubé na ngay fàttaliku Nigérien boobee nga xam ni moom tubaarkàlla bokk na ci ñi dàq dig dil ci Afrique. Ñu nit moom moo gagné woon marché jaay ministère de l'environnement ay ngànnaay pour agent eaux et forêts yi ñu mën a protéger àll bi. Ngànnaay yi mi ngi doon jar 45 milliards, te ñu ni ba léegi kenn gisul benn ngànnaay, du mëq doom du dara. Boole ci itam waa joojee amoon na fi coowal suñu oryx yi nga xam ni Muy kéwal yooyu nga xam ni ba léegi kenn amu ci benn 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 xibaar, te dafa cher lool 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 lool. Waaw, Mouhamed Sow nee na gazelle oryx yi coûte au moins, au minimum 60 millions. Moom nag yu bëri la ci jëloon, yu bëri la ci jëloon suñu parc bi, yóbbu ko ci parc bi nekk fii côté Bambilor. Et nit ñi wax ci mu létt ay dégguma, joxu leen woon benn gëdd. Loolu itam dossier bu am solo la, foog mu dellu soit ak suñu ay kéwal.